Am nañu jumtukaay yu ñuy defee ay xayma. Xam nga, maam, dafa am benn discours bu ñuy faral di tenir ci institution financière yi nga xam ni ñooy accompagner Sénégal ak yeneen réew ci àdduna bi, nekk ay institutions internationales yoo xamante ni bii dafa am rôle bu ñuy jouer ci économie gu Sénégal. Discours bi mooy foog ñu dàq leen, foog ñu jële leen fi, foog ñu def nii, foog ñu def nii. Loolu discours bu yàqu la. Tey boo demee Qatar bi dalal mondial yi, la fa nekk ci wàllu infrastructure, bu ñu la génneeloon ñaata waa Qatar ñoo participer ci réalisation au chantier yi, est-ce que am na ci? D'ailleurs fo question boobu ngay poser, nga xam ni métissage ci wàllu koom-koom, ci wàllu jokkoo, ci wàllu jëflante, lu mënta ñàkk la. Diw na fi jóge, waxu caaxaan la, parce que amul benn réew bu mën a tabaxal boppam moom dong. États-Unis bi gën a développé, mais ñaata Africain ñoo fay nekk di liggéey? Parce que dañu soxla main d'œuvre, dañu soxla science, dañu soxla xam-xamu africain yi. Donc jaxasoo boobu ci àdduna bi mënul ñàkk partout dans le monde. FMI jëflanteem ak réew yi ci àdduna bi mënul ñàkk. Ñëpp la ñuy jëflanteel. Ñun amuñu koom-koom gu ñu permettre ñu dem ak suñu jubbu bopp. Te ñi koy jéem a xëccu ndax beneen système bu bees bu xew, ñu ngi dund ay souffrance, te ñu ngi dund ci réew baa nag boo xam daanaka amul état. Gis nga, naxante baaxul, parce que loo mën di échanger ci àdduna mënut a jël place su jàmm. Pour l'instant Sénégal fi mu tollagum mënut a gàntal FMI, mënut a gàntal waa Banque mondiale, mënul nekk. C'est-à-dire nag li ñuy kaas mooy génne seen alal dugal ko ci Sénégal ba noppi wax ko fi ko Sénégal di def. Loolu moo posé problème. Wala génne xaalis bi dugal ko ci Sénégal ba noppi ñu annoncé ci ay projet te xëy na du egg ci aboutissement ba. Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne est-ce que Sénégalais bi ci boppam am na baromètre pour mën a calculer ci li Banque mondiale li tax mu dugal fii lii, est-ce que egg na fi mu war a egg wala eggu fa? Donc foofu la question bi nekk. Donc nit dafiy jógee ci wàllu koom-koom, fokk ñu mu nekk discours bu ñu dàq génn ko fii, parce que loolu mënul nekk ci àdduna bi. Beneen